Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bokki jullit yi, bokki taalibe yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala dëgëral ko te yàggal ko fi ba mboolem yéene yim am ci liggéeyal ko lislaam, sunu borom kàttanal ko mu defee ka nam ko soobee. Mbokk yi, noonu lañ koy ñaanale ki fi toog jotaay bi Sëriñ Darou Hassane, sunu borom dëbb ko kàttan ba mboolem yéene yi am ci liggéeyal ko lislaam ak maam ju sell ja, sunu borom kàttan na ko mu defee ko nam ko soobee. Waaye dellu di beral am nuyoo ak ab siyaar Serigne Cheikh Irada Ndiaye xéewal mi nga xamante ne moo toog fii ci pàkkub Serigne Cheikh Fassila Ndiaye xéewal, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem yéene mi am ci liggéeyal ko lislaam ak maam ju sell ja, sunu borom defal ko kàttan ba mu defee kanam ko soobee te ànd ko ak mboolem rakkam yépp ak mboolem taalibe yi. Bokk yi, ñu desiwaat ci jotaay bi nga xamante ne mu nekk jotaay bu am solo boo xamante ne daan nañ ko baaxoo di amal ci at mu ne ngir leeral lenn ci liggéey bi. Bokk yi, kàddu ñu tërale ko nii. Première kàddu gi dinañ jox secrétaire général bi di Serigne Cheikh Ndiaye Kër Wele, mu leeral mbooleem li nga xamante ne daayira bi jot na koo yëngu te yaxaloon ko ci ay kayit, mu fas yéene koo leeral ba mbokk yépp maase am ci aw déggin. Ñaareel bi kàddu gi danañ jox président Serigne Makumba Ndiaye, mooy mu soññee ci yi nga xamante ne ay ndigal la yoo xam ne mi ngi ci kanam, waaye sant ci liñ weesu. Su ko defee ñetteel bi kàddu gi kàddu sëriñ bi lay doon di Serigne Cheikh Mbaye Fallou Ndiaye Irada, moom it suñ noppee ñu mën a ñaanalante incha allah ba jeneen jëmmi jamono. Kon mbokk yi, ñu jëkkanteeg waxtu wi rek ñëw ci kàddu gu jëkk di secrétaire général Serigne Cheikh Ndiaye Kër Wele, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit di mbokk taalibe yi, ñu leen nuyu di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi xalifatu xaam bi tarixal muridina Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal su borom yàggal ko lool te wéral ko. Noonu la ñuy ñaanale ki fi toog jotaayu Sëriñ Daaru Xasan, Sëriñ Abdou Xaadir Njaay, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal sëñ Jiili mi nga xam ne moo fi toog toogaay Sëriñ Mbay Fàlloo, ñu ñaanal ko bu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Ndiaye Irada mi nga xam ne moo fi toog toogaay Sëriñ Cheikh Sëriñ Ndiaye xewal. Ñu ñaan su borom dëbb leen kàttan te wéral leen ba li na ma liggéeyal seen maam ja, su borom dëbb leen kàttan gi ñu ko liggéeyee. Ginnaaw loolu, tey ñu teew fi ngir leeral liggéey bi nga xam ne mooy at miñ génn muy 2024. Te sëñ Cheikh Mbacke dana woon dee leen laaj nit ñi luñ am te di leen leeral fañ ko dugal. Loolu moo waral tey ñu woote ensemble général ngir leeral xaalis bi nga xam ne daan nañ ko laaj, ñu leeral leen fan lañ ko dugal. Kon dañ koy commencé ci université bi nga xam ne moom la ci Muntaxa doon taxawu, ñu defoon ay sas di ko laaj. Université boobu, Kër Ñang mi ngi ci joxe 35 000, yoonu Daaru mi ngi ci joxe 30 000, Xadaay Fadaal bu ndaw ñi ñu ngi ci joxe 30 000, Muhajirin wal Ansaar ñu ngi ci joxe 75 000, Jàmm gën ñu ngi ci joxe 20 000, Xadaay fi daal bu mag ñi ñu ngi si joxe 250 000. Tawféex ñu ngi si joxe 20 000. Daaru Jóob ñu ngi si joxe 35 000. Allié ñu ngi si joxe 15 000. Daaru Minam ñu ngi si joxe 16 500. Mbàkke Bawal ñu ngi si joxe 50 000. Nga xam ne boobu 600 000 la ñu si laajoon. Kon loolu mooy la nga xam ne moo fa jëm. Foofu jàllee ñu ñëw li nga xam ne mooy màggalu Daaru Xudoos gi ñu versement yi tëdde woon. Xadaay fa daal bu ndaw ñi ñu ngi si joxe woon 250 000. Muhajirina ñu ngi si joxe woon 400 000. Kër Ñang ñu ngi si joxe woon 78 500. Yoonu Daaru ñu ngi si joxe woon 100 000 francs. Allié ñu ngi si joxe woon 50 000. Tawféex ñu ngi si joxe woon 100 000. Xadaay fa daal bu mag ñi ñu ngi si joxe woon 500 000. Jàmmagën ñu ngi si joxe woon 30 000. Daaru Jóob ñu ngi si joxe woon 50 000. Mbàkke Bawal ñu ngi si joxe woon 60 000. Asalem ñu ngi si joxe woon 15 000. Daaru Minam ñu ngi si joxe woon 30 000. Nga xam ne versement maag Daaru Xudoos gi soo boole lépp lépp day nekk 1 869 000. Maagu Daaru Xudoos ñu dajaloon si xaalis mi nekk 1 869 000. Ñu ngi financé si maagu Daaru Xudoos gi 1 583 000 mooy li nga xam ne moom lañ financé woon si maagu Daaru Xudoos gi jàll 1 583 000. Ñu am restant 286 000 maagu Daaru Xudoos yi. Su ñëwee si li nga xam ne mooy jumaay iraada ji, waa Tawféex ñu ngi si joxe 120 000. Xadaay fi daal bu mag ñi ñu ngi si joxe 1 102 000. Xadaay fi daal mag ñi 1 102 000. Mbàkke Bawal 65 000. Xadaay fi daal bu ndaw ñi 40 000. Allié 50 000. Kër Ñang 34 000. Muhajirina 217 000. Daaru Jóob 50, yoonu Daaru 51 000, yoonu Daaru 51 000. Jàmmagën 30 500. Daaru Jóob 70 000. Asalem 10 000. Daaru Minam 80 000. Soo boole li ñu dajale si jumaay iraada ji lépp lépp day nekk 2 974 000. 2 974 000 mooy li nga xam ne moom lañ dajale si jumaay iraada ji. Su ñëwee si wàllum àllarba ji nga xam ne mooy bi ni jébbale la 5 janvier bi, waa Jàmmagën ñu ngi fiy joxe 65 000. Waa Asalem 35 000. Waa Kër Ñang 225 000. Waa Muhajirina 300 000. Waa Iliport 105 000. Waa Allié 55 000. Waa Daaru Minam 82 000. Waa Xadaay Fidaal bu ndaw ñi 400 000. Xadaay Fidaal bu mag ñi 824 000. Daaru Jóob 150 000. Yoonu Daaru 90 000. Tawféex 70 000. Nga xam ne àllarba ji ñu si dajale lépp day nekk 2 944 500 mooy li nga xam ne moom lañ dajale si àllarba ji, 2 944 500. Léegi daayira bu ne li nga joxe si at mi bañ la ko totale lépp lépp, nga xam ne daayira bu ne pour nga xam li nga xam ne verse nga ko si at mi. Muhajirina li mu verse si at mi day nekk 992 000. Muhajirina at mi li mu si liggéey lépp 992 000 la. Waa Kër Ñang 372 000 mooy li ñu verse si at mi, 372 000. Waa Yoonu Dëru 271 000 mooy li nga xam ne moom la ñu verse si at mi. Waa Allié 170 000 mooy li ñu verse si at mi. Waa Tawféex 310 000 mooy li nga xam ne moom la ñu verse si at mi. Waa Héliport 200 000 mooy li nga xam ne moom la ñu verse si at mi. Xadaay Fidal bu mag ñi 2 676 200, 2 676 200 mooy li nga xam ne ñoom moom la ñu verse si at mi. Waa Jàmmagën 144 500, 144 500. Waa Daaru Diop 305 000. Waa Mbàkke Bawal 175 000. Waa Asalem 60 000. Waa Daaru Minam 128 000. Waa Xadaay Fidaal bu ndaw ñi 720 000. Mooy li nga xam ne moom lañu wer si at mi. Nga xam ne liñ dajale si at mi ab xaalis li lépp lépp soo ko boolee nekk 6 524 700. Mooy li nga xam ne moom lañ dajale si at mi ab xaalis, 6 524 700 mooy li nga xam ne daara yi moom la dajale si at mi si xaalis. Atum daaw mi 2024 bi, liñ fi dese woon si restant mi ngi tolloon si 1 883 100 francs, 1 883 100 francs. Biñ si financé ba pare, lii lañ si financé 1 883 000. Def na financé nañ si rapport 2024 bi, mooy ensemble daaw ba, 12 000 francs lañ si financé si rapport bi. Wàllum solidarité, muy wàllum dimbalante, 238 000 lañ si financé. Wàllum bagage 231 000. Wàllum communication 125 000. Wàllum reçu 30 000. Wàllu ensemble général bi ñu amoon nëgëni daaw 58 000. Réunion bureau général, muy réunion bureau boo xam ne dañoo woon waa dëkk yëpp ñu ñëw, 65 900. Gàmmu 150 000. Kuppantu 100 000. Sëkk ba ñoo def kër si Abdou Rahman 14 750. Li ñu financé lépp lépp si at mi day nekk 1 029 650. 1 029 650 mooy li nga xam ne moom la financé si at mi. Soo ko génnee si la nga xam ne moo fi desoon, kon 853 450 mooy li nga xam ne moo fi des. 853 450 mooy li nga xam ne moo fi des. Fekkee wàllum jaayante yi nga xam ne lu mel ay màgg seen Daaru Xasan li ñuy jaayante ak màggu Daaru Xuddoos yooyu, li ñu fi jaayante si at mi mi ngi nekk 783 000. 783 000 moo fi ñëw si ay jaayante si at mi. Wàllum dimbalante bi li nga xam ne moom lañ dimbale lépp lépp 874 000 la. Wàllum dimbalante bi nga xam ne waa social doon nañ ko dox mi ngi nekk si 847 000. 847 mooy li nga xam ne waa social doon nañ ko dimbale si at mi. Bi bureau bi daanoo ba njëkkatiwaat bureau bu bees bi, bureau bu bees bi nii la tëddee. Mi ngi nekk Serigne Macoumba Ndiaye, ki si topp di Serigne Ibrahima Sey, ki si topp di Serigne Cheikh Ba, ki si topp di Baye Cheikh Ndiaye. Ñooñu ñooy président yi, ñoo jiite liggéey bi 2025 bi. Secrétaire général Cheikh Ndiaye Kër Wele ak Moussa Mbodj ak Cheikhouna Mbeng, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy saytu wàllum secrétaire général. Waa organisateur Serigne Balla Diop ak Serigne Irada Sey ak soxna Ami Ndiaye, Ami Guèye, Ami Ndiaye Guèye Mbacke Bawol ak Irada Anne ak Ibrahima Fall ak Irada Diop ak Moussa Ñing ak Thierno Ndiaye ak Koumba Guèye ak Maguette Ndiaye ak Ndey Soxna Ndiaye ak Ami Kola Guèye. Ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ji ak say siis ak Absa Fall ak Faati Ndiaye. Ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite wàllum organisateur. Fekkee wàllum social bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum dimbalante mbooloo mi di saytu mbooloo mi, ki ko jiite mooy Serigne Hassan Kebe. Serigne Hassan Kebe moo jiite social. Serigne Mbaye Jonn moo si topp. Serigne Cheikh Diop Foras moo si topp. Baye Dame Diop moo si topp. Ñooy ñi nga xam ne ñoo jiite social. Wàllum culture, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum njàng mi ak njàngale mi, ki ko jiite di Serigne Cheikh Ndiaye Xewal ak Serigne Mouhamadou Thiam Mbeng ak Serigne Xaarim Ndiaye Kërwele. Ñoo ñi nga xam ne ñoo nekk si wàllum culture, njàngale ak njàngale mi. Wàllum communication, mu ñi nga xam ne ñoo yor wàllum jàllale information, ki jiite di Serigne Cheikh Ndiaye Téer ak Baye Cheikh Diagne ak Soxna Anta Kantay ak Baye Ndiaga Sall ak Ndiaga Muxtaar ak Serigne Xaarim Ndiaye. Ñooy ñi nga xam ne ñoo jiite wàllum communication.
Fekk wàllum trésorier ñi nga xam ne moom ñoo ñi nga xam ne ñoom lay dénk li nga xam ne mooy bàyyi ko ci daayira bi, ki ko jiite di Serigne Cheikh Diang ak Serigne Moustapha Amina. Bureau 2025 bi noonu la tëddee. Ñu xam ne ñi ci nekkoon daaw ak yaa fuus taxul ñu wàcc, waaye dafa bokk ci règlement daayira, at mu jot dañ ko war a renouveler. Ña fi nekkoon seen mandat su jeexee ñu fal ñeneen. Ñu xam ne àjjuma bii di ñëw ak àllarba bii di ñëw, bureau bi décidé na jàpp ay tournée yoo xam ne dañoo bëgg dem ci yenn ci quartier yi. Am na yu ñu commencé woon, waaye àjjuma bii di ñëw dañuy dem jàmm gën. Délégation bi ña ci nekk mooy Serigne Mouhamadou Thiam Mbeng ak Serigne Ndiaga Makhtar ak Serigne Irada Kanté. Ñoom ñett ñooñu ñooy jëm àjjuma bii di ñëw jàmm gën. Yoonu daaru àjjuma bii di ñëw ña fay dem Serigne Macoumba Ndiaye la ak Serigne Cheikh Diop Foras ak Serigne Moussa Ñing. Àjjuma bii di ñëw ñooñu ñooy dem yoonu daaru. Daaru Minam ña fay dem àjjuma bi di ñëw Serigne Cheikh Ndiaye xewal la ak Serigne Ibrahima Sey ak Serigne Irada Sey. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne àjjuma bi di ñëw ñoom ñooy def ay tournée ci yenn ci selleeri. Àllarba bi di ñëw am na yeneen tournée yi ñuy def ci àllarba ji. Dañuy njëkk Daaru Diop, ñi fay dem Serigne Balla Diop la ak Serigne Moustapha Amina ak Serigne Ibrahima Fall ak Serigne Assane Kébé. Ñooñu àllarba bi di ñëw ñoom ñooy dem Daaru Diop. Fekkee xataay fa daal mag ñi àllarba bi di ñëw Serigne Moussa Mbodj moo fay dem ak Serigne Mbaye Jonn ak Baye Cheikh Ndiaye ak Cheikh Ndiaye Kërwele. Ñooñu àllarba bi di ñëw ñoom ñoo war a dem xaddaa fi daal bu mag ñi. Su àjjuma bi di ñëw dellusi ba dellusiwaat ñu war a dem Muhajirina, ña fay dem di Serigne Macoumba Ndiaye ak Serigne Mouhamadou Thiam Mbeng ak Serigne Moussa Ñing, muy àllarba àjjuma bi ñëw su dellusee. Ak xaddaa fi daal ndaw ñi muy àjjuma bi ñëw su dellusee, ña fay dem di Serigne Cheikh Ndiaye xewal ak Serigne Ibrahima Sey ak Serigne Cheikh Diop Foras. Ñooñu ñoom lañ jàppoon ci tournée yi, ñu fas yéene dem ci yenn ci sellerie gën a soññee ci liggéey bi. Ñu taxala foofu di beneen di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.